Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen jataayu miiras. Mbokk jullit yi, xam-xamu miiras xam-xam la bu am solo ci lislaam, ndax dañuy wax ne xam-xam ñaari xaaj la: bu aju ci ñiy dund ak bu aju ci ki génn àdduna. Nit ñi nag yitte woon nañu lool xam-xamu kiy dund, mu aju ci laab, julli, woor, asaka ak yeneen yi aju yépp ci fiqh, ñu di ko jàngale, ko faram-fàcce ci jataay yu bare bari. Waaye beneen wàll gi aju ci ñi faatu, ñu seetlu ne ay jataay yu koy yombal nit ñi néew na ci lool, ànd ak suñu yonente alayhi salaatu wasalaam soññee na ci ay ahadis ngir ñu jàng ko te jàngale ko te tasaare ko balaa ñu koy fàtte. Ci benn xadis, yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ne: taallamul faraid wa allimuha nnaas. Góorgóorlu leen jàng miraas te jàngal ko nit ñi, ndax nit fokk mu faatu, te xam-xam day gën a néew, xam-xam day gën a néew, ay fitna itam dafay gën a tasaaroo, te fitna mi ngi gën a gaaw a duggee ci wàllu alal, te xam-xamu miraas ci wàllu alal la aju. Mu ne jamono mën naa ñëw nit ñi wuute ci masala, duñ gis sax kenn koo xam ne dana leen ko mën a régler. Loolu moo tax wakkirlu ci borom bi subhaanahu wa taala, ñaan ko mu defal nu ndimbal ak tawfiq, fas yéene fas ak yéen ay jataay yu yombal xam-xamu miraas. Insha allahu taala dinañu ko def en live, dinañ ko def live ci Facebook bi jeudi insha allahu taala 17h30 bu jot, jeudi 17h30 bu jot, muy alxames insha allahu taala ginnaaw tàkkusaan dinañu def live boo xam ne danañ ci jël 15 minute jàngala ci benn masala ci masala yi miraas, ànd ci ak yéen itam ci déglu seeni laaj ak seeni commentaire ak xew-xewi jamono yi. Di ñaan képp koo xam ne am na masala wala laaj bu ñu bëgg a jëmee ci xam-xam bi di miraas, mu yónnee ko par WhatsApp. Di jéggalu téléphone bi, WhatsApp rek la ñuy nangu ay laaj wala ay laaj ñu tontu la ci masala boo xam ne masala miraas la, ci suñu numéro téléphone 77 534 77 29. Su jotaayu tey insha allahu taala dinañu xamle lan mooy miraas ak lu ko tax a jafe ñaare ba ñenn ñi di ko moytu. Xam-xamu miraas, boroom xam-xam yi jàngale nañ ko ci anam yu bari, waaye bokk na ci jàngalin yooyu ñu ko tuddee fiqhul mawaris wa ilmul xisaab al muusil li maarifati maa yaxussu kulli di xaqin xaqahu min tarikatil mayit. Am nañu ko firee ne mooy xam-xam bi nga xam ne dalay jàngal ñi war a doon ak ñi warta doon. Loolu mooy fiqh bi ak kenn ku ci nekk la muy am. Waaye yemul foofu rek, dafay jàllaale ci calcul, calcul boo xam ne dafay yeggale kenn ku ci nekk la cër ba mu war a am ca la nga xam ne ci faatu bàyyi na ko. Ñaari wàll yooyu mooy xam-xamu miraas. Li aju ci fiqh bi muy dégg li ci diine jàngale, kan moo war a doon ak kan moo warta doon, kañ la war a doon, ñaata la war a doon ak yu mel noonu ba yooyu jeex. Waaye itam nga mën a calcul mbir mi ba xam kenn ku ci nekk ñaata lay doon ci alal ji nga xam ne nit ki faatu bàyyi na ko. Ñaari anam yooyu nga xam ne xam-xam bi moom lay doxee, loolu moo tax yenn saa yi muy indi jafe-jafe ci ñenn ñi. Am na ci ñu jàmbaare lool, rawatina sunu mag ñi ci fiqhu bi, koo leen wax ñu wax la kii doon nag, ki dul doon nag, yu mel noonu, seen problème nekk problème mu calcul. Am na itam ñu jàmbaare lool ci jàngkati jamono ji ci mën a calcul lool ak mathématique, waaye da leen di dese nag mën a dégg fiqh bi nga xam ne mooy tax nga xam kan mooy doon ak ku dul doon. Balaa nit ki am fiqhu ci xam-xam bi, fokk mu boole ñaari buntu yépp, muy xam-xamu fiqh bi ak xam-xamu calcul bi. Loolu benn la ci li nga xam ne moo ko tax a jafe ñaare koo xam ne dafay boole ñaare. Beneen bi ko tax a jafe, dafay xam-xam boo xam ne dafa laajul fàtt naa buntu sàngam wala buntu sàngam rëcc na ma. Xam-xam la boo xam ne ngir nga am ci accès di ci tontu ak di ci wax, fokk nga boole buntam yépp peeg ko, fokk nga boole buntam yépp peeg ko. Ndax nit ki jàngale miraas wala ki war a tontu masala ci miraas, su fàttee buntu bu njëkk ba muy ponki miraas.
Wala mu fàtte sarti miraas, boobaa du sotti. Waaye su fàttee buntee ci digg ba di tasil, muy nan la ñuy génnee cosaanu masala, bu ko fàttee loolu itam du dem. Su fàttee ñi war a donn, kañ lañ war a donn cër yi ñu leen séddale ak yan mooy sart yi ñu ko war a donnee, boobaa itam du dem. Kan mooy koo xam ne su fiy dajee diw du donn, loolu it su ko fàttee du dem. Kon day xam-xam boo xam ne masala yépp ngay boole téyandoo ko benn yoon, xam-xam bi mën a des. Su amee boo xam ne dafa rëcc rek, xam-xam bi day daal di rëcc. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne tax na mu xaw a jafe. Beneen bi tax mu jafe mooy ñàkk yittewoo itam goo xam ne dañ koy seetlu guñ ko ñàkk yittewoo. Wax naa ne masala yi diine yépp boo ci xool ci internet bi lu waa julli da nga fekk ay téere yu bari yuñ ci jàngale. Niki noonu itam lu aju ci laab, niki noonu lu aju ci koor, niki noonu lu aju ci aji Màkka. Waaye xam-xam bi di miraas, boo tàppe woon ci Google di wër ay jàngalekat yu ci jàngale, yaakaar naa ne du ñu bari lool. Bu ñu bëree itam mu des faram-fàcce gi ak woyofal gi ak leeral gi ba mën a yegg ci xeli nit ñi, ñu mën koo comprendre. Loolu itam problème lay doon. Yooyu yëpp tax na suñu jataay yi insha allahu taala ñu sukkandiku dimbandiku ci borom bi subhanahu wa taala ngir ànd ko ak yéen ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Kon suñu page Facebook Safir Faye, man ngeen a dugg suñu page Facebook aimé ko Safir Faye, man ngeen a dugg itam ci suñu compte YouTube muy suñu canal YouTube moom itam Safir Faye, ngir topp jàngale mi nga xam ne dinañu ko tàmbaleeg yéen insha allahu taala alxames bu jot 17h30 insha allah, mu jëm ci li nga xam ne mooy xam-xamu miraas. Niki noonu itam tontu seeni laaj ak seen masala yi nga xam ne muy ñëw ci wàllu miraas ci suñu numéro WhatsApp. Numéro WhatsApp kese la ñuy jëlee tontu bu jëm ci xam-xamu miraas, duñ ci jël appel. Numéro bi mooy 77 534 77 29. Kon ñu jox leen dox daje alxames insha allahu taala 17h30. Ku am laaj itam mën na ko yónnee en attendant ci numéro boobu. Bu ñu dajee ci Facebook bi nañ ko tontu bismillahi azza wa jal. Jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla yombalal, defal na tawfiq, di sàkku itam seen ñaan. Wasalaamu aleykum rahmatullahi wa barakaatu.